Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di rafetluwaat ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci actualité yi, rawatina li jëm ci wàllum people. Yooyu actualité dañu koy door ak convocation Mia Guissé. Moom yoon daal di ko woolu, mu fas yéene rek wuy ji suba division spéciale de cybersécurité. Ñu di ko fa xaarandi ginnaaw convocation moom artiste bi nag di Mia Guissé. Moom dañu ko traîner en justice par kan? Mame Makhtar Gueye moo ko daal di rek yóbbu ci yoon, porté ko plainte. Moom suba ci lundi ji dina dem rek wuy ji ci kanamu enquêteurs yi. Convocation bi ñuy xamle ne dafa liewu ak propos yi nga xam ne daal dina ko rek tenir ci pleine prestation musicale bi nga xam ne dañu jàpp ne sax kaddu yi mu fa yëkkati dafa contraire aux bonnes mœurs. Moom Mame Makhtar Gueye ba tey di xamle ne rek li nga xamante ne ni moom la Mia def mun nañu ko sax méngale ak pornographie verbale. Moom loolee sax la koy toppee, ba tax na sax mu yóbbu ko ci yoon. Ñu gis nag ba mu yëkkatee yooyu le kaddu jëmale ci Mia ginnaaw prestation bi, dañu ko gis moom Mia Guissé. Bi loolu weesoo, mu dem ca diwaanu États-Unis, mel ni nag kuy insister ci kaddu yi nga xamante ne ni daal dina ko wax, ba tax na sax xam ñu doon fa tudd ci boobu les concert ci di Mame Makhtar Gueye Jamra. Ñu jàpp ne dafa nekk di ko défier. Lu ci mënta nekk, moom suba ci lundi ji dina wuy ji ca boobu les convocation. Mbirum Zakirula Sow ak kii di Doro Gueye. Doro Gueye nag, lu jëm ci extradition bi, mën nañu jàpp ne dina xaarandi ndax mënagul a nekk. Cour d'appel bu Paris renvoyé ñaari parties ci 9 juillet. Juge d'instruction bu troisième cabinet di wéyal ay investigation ma ci mbir mi opposé Doro Gueye ak Zikrola Sow. Mais loolee nag homme d'affaires bi dina xaarandi ngir mën a dellusiwaat ci réew mi comme ni ko justice sàkko woon. Ginnaaw bi mu amee nag contrôle judiciaire, moom Doro Gueye ci la dem ca diwaanu France malgré l'extradition bi nga xam ne magistrat instructeur bi daf ko rek bëggoon. Moom du tegagum Sénégal ci nañu ko yaakaare woon. 26 mars bi ñu génn, cour d'appel bu Paris statué ci extradition bu Doro Gueye. Conseil yu homme d'affaires bi déposé seen écriture pour défendre seen client. Parquet général bi daal di rek sàkko ngir ñu tontu ci yooyu les écritures. Ci noonee la ñu rek renvoyé audience bi ba 9 juillet prochain. Waaye ñoom ñoo ñëwee di ko défendre nag, la ñuy wax moo di anam yi ñu ko tegee woon loxo ci justice yi Sénégal. Ñoom nag ànduñu ci benn yoon, ndax loolee sax moo taxoon mu am contrôle judiciaire. Lu ci mënta nekk, mbir ya day woy di ko topp ci justice française mais également justice su Sénégal. Ñu wax ci leneen ginnaaw coup porté bi nga xamante ne ni Sa Thiès moom la def Zarko. Moom nag mi ngay leeral mbir ya ca face à face bi dox seen diggante Sa Thiès ak Zarko. Benn geste bu gaaw bu surprendre ñëpp nag moo fa am, ndax dafa frappé rek moom Sa Thiès adversaire am ci plein face à face. Ci noonee moom Sa Thiès jël na rek kàddu ngir leeral yooyu les mbir. Déclaration à chaud, moom lutteur bu écurie Double Less di wane nag bu baax a baax li tax mu def loolu. Nee na dafa yarwul, respecté wu ma. Ba tey nag bu ñu sukkandikoo ci moom, kii di Zarko dafa franchir nag yenn ci ay limite, dem sax ba dugg ci provocation. Loolee sax moo déclenché réaction yam di ay kàddu ya Sa Thiès yi nga xamante ne ni moom la jël ngir leeral li waral boobulee réaction bi mu am ci kanamu Zarko. Arrestation doomam Fatou Lawbe, moom dafa bañ cagnotte bi nga xamante ne ni Mamy Cobra mi ngi ko doon rek laajal. Moom Fatou Lawbe ne nag waxul kenn mu dimbali ko, yalwaanul. Célèbre chanteuse bi nag exprimé bu baax a baax gratitude am envers sénégalais yi ci soutien bi nga xam ne bëggoon nañ ko defal ginnaaw bi ñu tegee loxo doomam di ko toppee nag mbirum tontine. Ci ab vidéo mu publier ko, moom Fatou Lawbe catégoriquement dafa bañ nag cagnotte, ne nag amul lenn li nga xam ne mi ngi koy sàkku, ndax moom ñàkkul lu mu fayalee doomam, ndax doomam li ko teg ci kaso bi bokkul dara ak mbirum xaalis, même bu dee loolu moo ko sabab, waaye la ko fa téye ba nege di nag di mbirum xaalis. Fatou Lawbe di waxaat bu baax a baax ne nag waxul ngir ñu kañotal ko, tey tamit bëggul li nga xam ne ku koy yalwaanal. Ci noonee Mamy Cobra sax yëkkatiwaat ay kàddu di xamle rek ne loolee ba mu koy def moom laajul kenn, waajul également kii di Fatou Laobé, waaye lu mu ci jublu woon moo di yërmande gi nga xamante ne ni am na ko wala xolam moo ko tooñ ngir rek mu doon sàkku ngir ñu dimbalee kii di Ndeye Fatou Laobé. Mbir mu doy waar moo am daal di secoué dëkk bi di Ñagañaaw ginnaaw desewu étudiant bi di Saliou Ndong. Ay jeunes yu village ba nag accusé ñii di ay waajuram ne rek ñoom ñoo tax ba xale bi daal di ñàkk bakkanam. Ni ko wolof di waxee, mbirum dëmm daal la ñu nekk di ko wax ca diwaanu Njagañaaw. Drame bi daal di am ci village bu Thiandène, ci commune bu Njagañaaw la bokk. Ba tey nag ñuy wéy di ko waxtaanee ndax doo moywul 15 ci doomu dëkk ba ñoom dinañu ci rek tëdd kaso ginnaaw bi ñu leen tegee loxo. L'Observateur ne rek lépp mi ngi ñëw ci desewu nag seen doom ji nga xam ne 8 avril dernier la génn àddina, di Saliou Ndong, nekkoon nag étudiant deuxième année ca histoire et géographie université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom feebar bu yàgg daal di ko dal. Moom ay parents wam nag di Waly Ndong ak soxnaam di Xajum Saar, ñoom jéem nañoo sax def seen deuil, waaye noonee mayuñu leen ko ndax ndaw yi nekkee ca village ba ñoom dañoo ñëw rek foofee attaqué leen, naa leen ñoom daal li ñu leen di tuumaal moo di génn àddina seen doom ji lépp ci ñoom la jaar. Ñu lynché leen bu baax a baax, saccagé seen domicile ba lépp lu fay bagage ñu yàqati ko, di sax évoqué ay mbirum dëmm. Gendarme yi nag daal di ñëw teg ci loxo ñenn ñi nga xamante ne ni jàpp nañ ne dañoo rek laale ca mbir ya. Ci noone procureur mi nga xam ne dafa jàpp fee yooyu nag ne lu graaw la, moom dafa rek def réquisitoire am ne nañu leen tëj 2 ati kaso yi nga xamante ne ni dañu koy tëdd, waaye seen verdict ñu ngi koy xaarandi le 29 avril ci la yoon war a wax wala juge bi sax wax lan la décidé ci ñoom. Dañuy jeexal actualité yi ak ki nga xam ne moom moo di Son bu téléphone, di jaaykati portable bu mag. Ñu gis ko mais également fes bu baax a baax ci réseau yi à travers ni muy defee marketing am. Moom ba ñu ko invité nag ci émission bi di Confidence, moom Son bu téléphone dafa dellusiwaat ci ay soxnaam, naka la def nag ba nekk ak ñoom. Témoignage bi nga xamante ne ni moom Son bu téléphone def na ko ci vie conjugale am. Loolee nag mu mel ni daf ko jural lu bari ndax ñu ngi koy lynché ci réseau yi, jàpp ne sax na mu waxee loolee amul benn équilibre bi nga xamante ne ni def na ko, rawatina ci borom kër bu yor ñaari soxna. Déclaration bi ñu jàpp ne sax déclaration bu sincère la, waaye li ci nit ñi gis daal mooy dafa jël place ki nga xam ne moo di ñaareel bi teg ko ci kaw aawo bi, ba tax na sax ñuy dal bu baax a baax ci kawam. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li lañ leen indiloon ci ay actualité, di leen wax ngeen wéy di abonné ci Feeling Dakar TV, di partager ak like suñu ay contenu.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen doon may seen revue de presse.
Ñaan Yàlla dajeek fajkat bi jubook yow, ñaan Yàlla dajeek fajkat bi juboo ak boroomam moo ko gën. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ku Yàlla may ci teggi tawat ak tiis. Fajam mi ngi caslaayoo ci gàncax gi. Mbaa yëg nga ni Yàlla sàkkul jàngoro ju mu wutul saafaraam. Neel kay xamagoo fan la ak kan la. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy danay faj jàngoro ya gën a limu te gën a not. Jàppal ni daal damm damm rekk la fi bàyyi. Kii moo honnête, doomi borom bàmmeel bi, di fajkat bu ñu ràññee ci réew mi, rawatina biti réew. Ngir Yàlla ak résultat, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy du dogg ci jenn jàngoro te borom santul. Jàppal ni nag liggéeyam seet moo ci jiitu, mu wutal koy bés ak i waxtu. Jàppal mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi ci lay def consultation. Bés yooyu ak waxtu yooyee, boo ca ñëwee di nga janoog doomi borom bàmmeel bi, mu seet say mbir, jox la rendez-vous dimanche nga ñëw, mu faxas la woon ca yow ba mu set wecc ci kàttanu sunu boroom. Jëlal numéro yaa ngoog: 77 602 15 63 wala 76 378 17. Bu dee urgence la, te mooy soxla bu mënul xaar, wooteel ci 77 030 48 40. Yow mii nekk bitim réew, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bàyyi na la xel bu baax a baax. Wooteel ci numéro yi ngay seen appel WhatsApp. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy defal la consultation, ñaanal la, postel la say garab, mu fekk si la foo mën a ne ci àdduna. Rax ca dolli, ki pajam laaj mu déplacé wu ñëw Sénégal, bul jaaxle, bul sonni tam ci di wut hôtel. Doomi boroom bàmmeel bi fàggul na lay appartement yu taaru te matale. Xoolal ma yile salon, chambre à coucher yi, salle de bain yu mucc ayib. Macha Allah, lii rekk a wóor. Yow mi nga xam ni danga di kilifa wala nga amee ndomba tànk luy tax mënoo fay dajeek nit ñi ak di rangandoog ñoom, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy yow itam bàyyi na la xel, wutal la rendez-vous privé, yaa xam bëccëg la wala guddi. Mu ngoog, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di kenn ci ñi Yàlla dénki mbóot muy bijji ak di rekki ay lor jaare ko ci gàncax gile. Adresse bi benn la: Dakar, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Ak Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, jaaxle jeex na.
Yónnee wala jot xaalis, application biñ ci taamu moo di Sendwave. Ubbil Play Store wala App Store, daal di ko télécharger. Boo télécharger ba noppi rek, suivre instruction yi ba noppi, mën nga tàmbalee yónnee sa xaalis directement sans souci. Mu nekk lu yomb lool. Ak foo mën di nekk ci àdduna bi, mën nga yónnee sa xaalis ba noppi. Itam li ci gën a neex mooy Sendwave ak montant boo mën di yónnee, 1 euro 49 rek ngay fay. Waaye nag kaay ma dee la, utiliser code promo Feeling ngir am 10 euros de bonus. Ak Sendwave daal, jaaxle jeex na. Tey nag am na lu dàq lool. Jàppal ni ak Sendwave, ki nga yónnee xaalis mën na ko jot ci Orange Money, wala mu jot ko ci compte Wave am, wala sax mu jot ko ci compte bancaire am. Lii moom c'est une première ci transfert d'argent de. Waaw, ak Sendwave, yónneel xaalis fu mu la neexee ak heure bu mu la neexee. Sendwave daal, dëgg-dëgg diaspora bi moom la ñu taamu. Tey nag mooy application bi nga xamante ni bi moo gën a wóor ba noppi itam ëpp sécurité. Bëgg yónnee xaalis di xaar ba suba, loolu amatul. Yónneel xaalis waxtu bu mu la neexee ak fi mu la neexee. Sendwave, application de transfert bi gën a gaaw a ngi noonu bi nga xamante ne bi moom la diaspora bi wóoru. Sendwave daal, chaque jour mu ñuy gën di bett ak ay xéewalam. Ak Sendwave, jaaxle jeex na. Sendwave moo noppal diaspora bi.